Ne ko kooru ren gi ci meer Ndambe, kooru ren gi ci meer Ndambe, sa place bi le comme grand place. Meer Ndambe mi, sa place bi le comme grand place. Père Tafa Café moom da day kaa per boo xamante ni war a jaay café day kaa rek.
Café gu neex fii lay amee. Nee naa ko café gi am na jar, am na li nga xam ne mooy philodrance. Café gi ci boppam am na li nga xam ne mooy suukar vanille. Café gi ci boppam, nee naa la ko instant yi am na li nga xam ne moom la ñuy wax kii, waaye affaire boobu di weexal yére. Capitale laaj, capitale laaj. Waaleykum salaam. Madame, baal ma coupé laaj ba la ngay dugg si wax.
D'accord.
Ayca gars yi, si kanam. Ça va?
Ça va bien.
Ndambe gi nag teel nga yegg si de.
Ah.
Xoojagun sax nag ñebe gi toogal nii.
Dëgg la.
Wala teel yow da nga bëgg affaire ndambe, yow ni nga teel ñëwee nii nag, ku la am ndambe gi pare na heure bi.
Non, pourtant man nag ndambe indiwu ma fi franchement.
Ah.
Collé laa doon seet.
Ah, mooy sunu mindaan bi.
Waa.
C'est bien.
Moom laa doon seet.
Kon yow da nga xam Collé.
Waaw.
Ñoom nag dañu génn. Moom mère Ndambe ñoo ànd.
D'accord.
Ndax xam nga fan yi ñoom dañ nekk si manifestation bu metti. Na dafa am ku leen jaayoon ay ndambe, ay ñebbe.
Waaw.
Mais ñebbe ji dafa bari doj. Moom lañ àkk ji ni ma leen jaru ko, loo leen fay dem di wax, bàyyi leen ko, bu leen jënd ci moom.
Dëgg la.
Waaye xam nga nag Collé dafa agressif.
Dëgg la.
Ñu àndandoo dem. Mais xam naa léegi ñu ñëw.
Dëgg la. Moo fi indi woon, dañu war a ànd, dañu war a dem Mbour.
Ah.
Woon naa ko jël si fii.
Ah.
Aha.
Ngeen ànd dem Mbuur?
Waaw.
Yow xanaa wooroo?
Non nag, pourtant wóoruma.
Lu tax wooroo? Xale bu jigéen bi del woor.
Non, xam nga ñun mois bi yëpp mënuñu ko woor tamit, loolu rek moo tax.
Yéen suñu waxee ngeen naan mois bi yëpp mënuñu ko woor, mois bi yëpp mënuñu ko woor. Jéem leen woor mois bi yëpp nag.
Mois bi daal
Comme da ngeen di vivre mois bi yëpp yéen vie. Ah, bàyyi leen li ngeen di def.
Dëgg la.
Kon Collé sa xarit la?
Sama xarit la, waa Collé sama xarit bu yàgg la.
Ah.
Aha.
Yéen a yem même jikko?
Waa, ñoo yem jikko nag franchement.
Ah, vulgarité gi yëpp yéen a ko yem.
Waa Gis nga ko, boo ma gisee nii rek xam ne man vulgaire nga ci man.
Kon daal Collé fu mu ràcc rek nga ràcc fa des.
Bu baax.
Loolu daf may neex ndax gis nga Collé, Yàlla dogal na ni ku mel ne moom laay wër.
Déedéet kay.
Te déjà xam nga ne wan ma sa xarit ma wan la sa jikko.
Dëgg la.
Te yaa Collé comme yéen ñaar yéenay ànd guddeeg bëccëg. Déjà ville bi nga wax daf ma neex, Saly.
Sali, gis nga de.
Xam nga Saly moom.
Ñun moom foofu la ñuy bulowee.
Bëlew maa ni ñoom moom Saly.
Mi ngi noonu, jeex na.
Am na ñu baax waaye barewuñu. Bëlew maa ni ñoo fa ëpp vulgarité bi.
Waaw, loolu am na.
Te man loolu xam nga daf ma neex parce que man je suis vulgarité ah.
Déedéet kay.
Ii, man caga bu ndaw la.
Vulgaire nga ci yow nii.
Moom may caga bu ndaw, dama yàqu de ni nga ma gisee nii.
Man de ba ma la gisee oustaz sax nga ma gën a jox.
Oustaz. Oustaasu lan moom?
Ak sa sikkim bi nii.
Non, lii da ci dara. Bàyyi ma sikkim yi, man nga xam ne léegi xale yi sax am nañ ko, ngay judd rek am sikkim. Léegi nag man dama vide.
Da nga vide.
Dama vide, du ma la nëbb sama bopp, dama vide, je suis tellement vide.
Vide.
Parce que am na yenn ferñeent yooyu am yoo xam ne jigéen moo la koy jox.
Dëgg la.
Te rawatina jigéen boo xam ne duy na tubayam ba mu fees. Yow déjà robe bi gis nga li ci toj lii yëpp.
Fa leer.
Gis nga la mu toj, te looy gën di dox muy gën di toj.
Waa, gis nga.
Di tàppeeku di dem.
Jamono ko laaj.
Jamono ko laaj nag. Léegi nag xam nga lu ma bëgg? Ma jox la sama xol, jël sama xol paqueté ba mu baax, organisé, def ci fleur, perlé ko, yëkkati teg ko sa loxo. Su ko defee yow nga jàpp ma, di ma menacé, di may dóor, di may saaga.
Di def fi bëndi.
Di ma def yëfu bandi. Des fois ma ñëw nga mer ni da nga excité wu, ma ne man la ma ci damay excité wu. Ñu boole suñu ñaari excité wu muy mbëggeel, ñu dund mbëggeel goo xam ni ku ko gis xam ni Waaw, bu venir.
Mbëggeel bu ëpp neex. Dafa leer.
La ma am as néew ma yëkkati ko di la ko jox, yow it li nga am as néew nga ma koy jox.
Dëgg la.
Ñu nekk si mën a yow si joxante mel na Sadio Mané ak géwël bi, kii dëggee bal paas, kii dëgg dugal profondeur, ñu reprise bal bi tel. Des fois ma def ko en tête, nga def ko en.
Yow daal waaju neex nga rek.
Tëñëx ma ko.
Ma ne ko waaju neex nga rek. Da nga neex neex daal mi ngi ci yow rek.
Bëgg naa la de.
Macha Allah.
Ba pare sa xar-xaru kanam dafa rafet.
Déedéet kay.
Say lippaleef. Ah, sa ñaari pom yii, macha Allah. Jox ma sa bopp, ma jox la sama bopp. Moo gën.
Waaye nag wax dëgg Yàlla, li nga wax nii neex na torop, macha Allah. Mais daal man daal africain waxuma ci lu bëri.
Waaw, africain moom doon baal wala moom.
Surtout sa genre gi nag.
Man sénégalais la.
Man daal dama fiancé.
Fiancé?
Dama fiancé ak tubaab.
Kon xam nga sa genre yi doyoo ma leen dara.
Yow mii da nga am jëkkër tubaab.
Fiancé, gisoo, je suis fiancée, dama fiancé nii. Kon xam nga sa genre yi man doyoo ma leen dara, wax dëgg Yàlla.
Tubaab nga gën a bëgg ka nit ku ñuul.
Mi ngi noonu.
Pourtant nit ku ñuul moo gën dëgër tubaab.
Ah, loolu yaa ko wax.
Yow bëgg nga lu nooy de.
Yow sama tubaab bi rek kooku amul, moo gën a dëgër sénégalais yi ma gis de, wax dëgg Yàlla.
Soxna si, bàyyi tubaab yi nga jàpp sa ay ñi nga bokkal deret, bokk ak ñoom askan. Sëy tubaab dafa metti parce que tubaab xaj bu ndaw la lay def, rapi rapi, kërti kërti. Bu la ci loolu fekk, ñëwul sëy ak man moo gën ngay sëyal ay tubaab. Tubaab dalay sonal, tubaab compliqué na, du def benn añ ay plat d'entrée ak ay plat résistance. Te bu dee nit ku ñuul la, benn añ nga am li nga bëgg, benn reer nga am li nga bëgg. Ma daal loolu laa lay digal sama jabar ji.
Say conseil mën nga ko téye, mais ci gàttal daal tubaab bi ñoo ma saf.
Ah, kon baax na, jógal, jógal.
Dëgg Yàlla.
Jógal waa, jógal, jógal ànd ak tubaab bi, jógal, jógal, jógal.
Te da ngay dàqe nii.
Waaw, demal, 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 demal ànd ak tubaab bi.
War naa la sa sikkim bu ñaaw.
Waaw, baax na, yow caga bu ndaw rek nga di doogay tàmbali nii, aayagoo sax rek fi ñu toll nii, waaye bala ngay mokkal di nga sonn de. Billaay, bala ngay mokkal di nga sonn. Tubaab nga xam da lay jàpp caxat caxatee la. Tubaab nga xam ne ay booru lalak, ay taabalu lalak. Tubaab nga xam day door ak yow si néeg bi, mu jege yow sa cuisine ba, fu ne mu dem fa ànd ak tubaab yi, yéen ñaar ngeen ànd cagar cagar yi, ànd fee di dem. Baax na.
Kër boo xamante ni war a jaay café day kaare.
Kii kooba la de boo xam ni boo ko gis xool ka. Baax na daal, mais Ndambe de ki mu jël xamu ko. Xale yi taxawaale yi nga xam ne bu nee na Cees lañ dëkk, fekk ña nga dëkk Jurbel.
Salaamaaleykum.
Hey, copine.
Comment vas-tu?
Tu es toute belle.
Merci beaucoup.
Def sa noir, ànd ak sa noir jongama.
Comment vas-tu? Noo def?
Fifita.
Ça va?
Waaw, ki lu muy def nii
Pas de souci, chérie. Pas de souci.
Séddale day mat.
Waaw, ci loo nekk?
Ça va bien.
Yii la bëgg de.
Ah, séddale day mat.
Waaw, namm naa la. Nan nga ko tuddee woon Nafatiti?
Nafatiti borom.
Eh waay.
Borom ñaari fer yu sew yi.
Kon gis nga ko. Yaa sori bët.
Da nga civilisé nag.
Yaa sori bët.
Kër boo xamante ni war a jaay café day kaare.
Bëgguma lu dul ñu ànd dem falaay. Dama namm falaay de.
Jot nag, dafa jot.
Falaay tëgg ma dañ koy yóbbaale de.
Ah, bañ a dem.
Moom mi.
Ah, yii kii sama groupe la bokk.
Ah, kon
Kii xoolal, groupe Safli Mafli la bokk.
Safli ma.
Safli Mafli.
Ñu war a ànd ak moom ci dëkk bi di felaale.
Lu neex.
Àttan na loolu.
Kii.
Ah.
Yow xanaa xamoo ma.
Kon baax na.
Ah.
Man lépp lay def.
Ah, ci kaw.
Man.
Da ngay aju ba ci kaw.
Man lépp lay def, yéeg dem ci kaw, taxaw ci kaw.
Plafond yi taxaw.
Ci lan plafond yi?
Eh waay ndaw sam.
Kii est-ce que xam nañu ñuy dund yow?
Yow loo leen dund.
Kii lu ñuy dund da koy dund.
Ah.
Xat koor bi lay dund, lu metti lu tar.
Kii paa nante la de.
Yee.
Paa nag.
Ah, dama fàtte deuxième âge.
Bu ko jox deuxième âge, kii nañ ko yóbbu premier âge def ko bébé.
Wala zéro âge.
Man lii jaaxal na ma ne ku bëgg a dund lu neex rek di wàññi say âge.
Ah, lu nekk nag âge bu ndaw
Moo fi am
Waaye daa neex, daa neex nag.
mooy nekk de.
Dafa de.
Mun ma yow.
Waaw.
Yow kii ñëw na wala ñëw jógee na Saly.
Waaw kay, merci beaucoup. Loolu laa la bëggoon wax sànq, fa laa jaar.
Fan këram?
Fay na la sa parfum yi sa daal.
Waxuma ko, maa ngi koy wow, jëluma téléphone, bandi la kooba la.
Lan mooy loolu?
Dama ko jot.
Yow boobu tey fay la sa daal yi ak sa parfum.
Doo ma bàyyi, dama
Fa laa jaar sànq moom mbaaco ba may ñëw.
Këram.
Yor xaalis, xam naa dafa dal ci tubaab nag. Ma nga yor lu weex tàll. Eh, demal nga jëli sa xaalis.
Nu may demee mel na mais dafay nekk su ma génnee wax ci xaw ma ku ma fiy bàyyi.
Luy loolu?
Ah, nu may def?
Yow luy mel na me def fee nekk.
Ah.
Waaw, mais nu may def?
Yow bi ngay jël, bi ñu lay jël fii damaa taxaw défendre la ñu jël.
Waaw, loolu
Kon man mun naa la protéger.
Yaa ko wax.
Da nga bëgg dox sa soxla. Demal jëli sa xaalis, maa ngi fi, bu la neexee sax xoolal tàllalal di dem.
Mun naa doxal.
Luy loolu?
Ah.
Ay mel na
Wuy ma xaar ma du ma yàgg.
Yow looy wax?
Bàyyi ma dem ñëw.
Demal jëli sa xaalis, xoolal. Bu fa dem nag di jaay benn kanam bu lewet, demal encaisser li nga moom. ñëw.
Yow doo ma bàyyi, doo ma bàyyi.
Bu ko
Wala jëli sa temps ba dem bi du la déranger ak ni may génnee nii.
Non, yow kay comme da ngay dem nag.
Wala gérer sama Waxtaan la.
Demal, xoolal, demal. Di nga bëgg dox. Luy loolu?
Bàyyi ma toog tuuti rek, na la fay de, na la fay.
Ma nga ni yow xoolal léegi léegi.
Mën na la
Gérer de.
Te ñëw.
Waaw.
Ah, Waay.
Luy loolu?
Mën na la mën a jaay affaire tamit fay.
Te kaa wax la de, moom li mu mën ci liggéey bi, mais ndambe bi créé ndambe bi mënu ko de.
Naa wax.
Kii li muy ndambe ki xoolal li muy ndambe ba nga ko commencé ndambe ba tey.
Ah.
Ku ñëw daal ni y a quelque chose de.
Eh. Mbaa xam nga dara. Xale yi def lépp. Lépp xale yi koy def. Yéen seen mère bi Mag la nag, nga bàyyi kii mu jël.
Ba pare nag mère ba gis nga mère Ndambe bari na wax, bari wax boo xam ne.
Ah.
Bari wax, ñeme sëriñtu.
Sëriñ tu mel
Man dama koy surveiller.
Ah.
Ndax des fois mu jël ndambele mel na ku ci xaw a wis dara, ma ne ko yow ñii ay doomi aadama ngay jaay, li ngay wis lan la? Mu naan non non, ñii genre ay.
Yow yaa teg sa bët muy wis ci affaire yi.
Wóoluwuma ko man depuis nag sa copine bi ne fi la sama xel dal. Xale bi mën na togg, sérieux na ba pare, am na ay copines yu rafet.
Loolu la nekkee woon Sali.
Mais nag Mais nag kaa ma wax la nag au propos de Sali boobu.
togg moom yëppam la. Ah.
Xam nga le passé bi fi ñëwee. Non, sa ay wax dafa des sama xel de.
Ah bon?
Man dama lay wax dara. Duma la nëbb, man bëndi laa.
Yow mi bandi nga.
Bëndi bu mag. Man dama bëgg xale boo xam ne day tàng jër. Naqadi deret. Te yow sànq maa lay dégg nga naan da nga bëgg ku lay saaga.
Ah, loolu Yow mi da ngay saaga waate.
te man damay saaga waate. Man damay. Man dama bëgg yow.
Ngay saaga waate.
Asalaamaaleykum.
Nga jox ma sa.
Yow da ngay saaga waate.
Madame, na ngeen def?
Yow koy daaneel nag.
Naka affaire yi?
Waaleykum salaam.
Yaa ngi am jàmm ah?
Yaa ngi am jàmm.
Yow yaa ngi fekk ñu ngi waxtaan, nga ñëw dugg si.
Mais fii Mais fii du waxtaanukaay, fii lekkukaay la.
Ndambe amul tey.
Bëgg ku may xoolal, damay bëgg ku may dëbb ba ma mokk. May tucc tuccal di ma saaga, mais xaalis bu ko fàtte nag.
Xoolal noonu off réunion bi.
Réunion ban?
Bu nu offee affaire.
Waa déglu ma, comme li nga expliqué fii yëpp nag dégg naa ko, waaye wuy ma.
Ab daan waxtaan.
Bàyyi ko mu àggale.
Yow lan ngay commandé?
Dafa am ku may xaar.
Xoolal fii du xaarukaay, booy xaar da ngay dem ci arrêt bus yi nga toog fa di xaar ay nit. Xas nga ba ñëw toog da ngay def sa commande nga génn.
Saa dafa am ku may xaar te bu ñëw du ma def commande. Dafa am ku may xaar.
Xam nga nag am na lu ma remarqué si yow.
Loo remarqué?
Xam nga Ndambe ñëw la ci place Provocation.
Lan moom fii bi?
Yaa ngi provoqué na koo xam ne.
Oh, ku baax.
Les grandes autorités wu réew mi ay nitam lañu.
Dafa am ku may xaar. Na président de la République nekk sa xarit. Dafa am ku may xaar, su ñëw du ma commandé.
Fii de lu ne nga fiy gis.
Da ngay offensé président.
Waaye déggoo ma, na président nekk sa xarit.
Ah, wóor na boppam.
Da ngay offensé président. Yow xam nga témoin.
Kii wóor na boppam de.
Président nag boo ko offensé.
Oh, ma chérie.
Kii wóor na boppam.
Ah. Yow foo nekkoon heure bi?
Naa la si loo nekk.
Gis nga yow, ngir Yàlla, ngir Yàlla.
Ngir Yàlla la.
Ngir Yàlla.
Ci lan?
Kii ñëwoon na fi di mag maglu, muy tombeeg mardi gras bi. Tey mu ñëwaat fi di continuer di mag maglu. Xam naa nag ñoom mag dala neex. Bu ko fi violé ëllëg ñu ne ñu ngi ko yóbbu violé woon ca place su mère Ndambe. Dimbale ma rek.
Du ma la tontu, moom moo lay tontu.
Yow mi yaa ñu war a dimbale.
Ah kay.
Yow xam nga nag ne xàmme nga, yow tamit xàmme naa la. Sa kanam gën a wàjj nii. Yow mënoo maa dimbale.
Maa ngay dimbali.
Man damaa sëy ba am ñetti doom. Ci sëy laa jógee rek. Tànku caaxaan taxul ma ànd ak kii.
Dëgg la.
Foo taxul ma ñëw fii ànd ak kii. Man sama dëgg laa nekk. Bàyyi leen ñaar ñi bëggante ngeen dugal seen làmmiñ. Ñu ne cat laa dara fekk yéen la. Ji nga man damaa sëy ba am ñetti doom.
Ok. Pour mu leer.
Dégg nga, pour mu leer sa nopp. Foo jëm? Foo jëm nga waxaan loolu.
Wuyu ma.
Damaa sëy ba am ñetti doom.
Wuyu ma.
Yow mii.
Waaw.
Césarienne wala?
Lan?
Yooyu yëpp bu ko ci leeral.
Bu ko ci leeral.
Wuyu ma. Gis nga ci li nga wax noonu.
Waaw.
Incha Allah ajuma dama lay invité ci mariage am ma tax ko.
Eh waay, dëgg neexu rek. Dëgg neex, sëy neexu, sëyaata neex.
Foofa toj.
Ka neex.
Sëyaat neex na trop.
Waaw.
Mais ba lii attan nga ko.
Baax ma at tool dama engagé.
Dem le, dem le, dem le, dem le.
Wax sa wax, waxu jàmbur du wax.
Ren gi ci meer Ndambe. Kooru ren gi.